Itam dama lay bàyyi nga bégal ci bokk yi rek.
Maam Jaara, Maam Jaara, Maam Jaara, Maam Jaara, jaaraama Maam Jaaraati yow, jaaraama Maam Jaaraati yow, Jaara defal waa xarnu bi. Sa doom ji tiim na jëpp doom, Maam Jaara satam yéema ni doom, yéem nañ ku Yàlla joxi doom, tiim nañ mboolem xarnu bi. Maam Jaara, Maam Jaara, Maam Jaara, Maam Jaara, Maam Jaara, man seex mi la way naa am ngëneel ak may yu rëy ci barke Seex Asiis may donuy lëmin ci xarnu bi, ci barke Ahmadu Lamina Seex Ture taalube Lamin moo la ko way wi ak waneen danaa ko way ci xarnu bi. Nan ñaanalaat Ibnul Basiir Seex Mustafa Mbàkke, yow sa mboor lépp rafet bi teeg biir, sa cant wóor na waa xarnu bi. Yow ya salaan nga Poroxaan, siggil nga Jaara Poroxaan, Maam Jaara yaa nga Poroxaan, daaraam ja yéem na xarnu bi. Yow ya salaan nga Poroxaan, siggil nga Jaara Poroxaan, Maam Jaara yaa nga Poroxaan, daaraam ja yéem na xarnu bi. Ñun ñii la way nan amaat ay doom ba dellu jaaruwaat, sangub jigéen ñeere yi mboot, jariñ nga mboolem xarnu bi. Cey soxna Ayda Badaloo Njaay jaata dooto noppaloo, bay faalu Maam Jaara Buso, raw nga jigéeni xarnu bi. Yal na la Maam Jaara dëkkoo yawmal xiyaam fu la juboo, firdawsi nañ fa àndandoo ak soppey jaaram xarnu bi. Nan ñaan ci barke Muntaxa Ibnul Basiiru xalifa, buur Yàlla may nu Muntaxa Mbàkke mu tiim waa xarnu bi. Nan ñaan ci barke Muntaxa, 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 Muntaxa Ibnul Basiiru xalifa, buur Yàlla may nu Muntaxa Mbàkke mu tiim waa xarnu bi. Cey Mbàkke Balla yaanu doy, rafet nga lislaam rëy may, ñaanal nu Mbàkke bu nu moy ndigal ci mboolem xarnu bi. Yaa sell diine bari ngor, yaa doon lu Jaara ndey mbër, yaa rafetuk taalu bi te xer ci yoonu Bambam xarnu bi. Bi jaayi Xaadim Rasuul, ñaanal nu ban xam xay rasuul, ñaanal nu bu kenn mën a suul sun jëf ci mboolem xarnu bi. Lun ñaan ci Yàlla na ne jaas ba ñëpp waaru ne xalaas, ci Mbàkke Bàlla may nu xaas, lun ñaan mu am ci xarnu bi. Lun ñaan ci Yàlla na ne jaas ba ñëpp waaru ne xalaas, ci Mbàkke Bàlla may nu xaas, lun ñaan mu am ci xarnu bi. Mboolem sahabatu rasuul ak mbër ya daa tagg rasuul, mel na ne bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu bi. Kahab da daa tagg rasuul, bu sayri daa tagg rasuul, Asan da daa tagg rasuul, semal nga leen ci xarnu bi.
Warkal tey jooja waay, Asan daa tëgg rasool, Busiri daa tëgg rasool, semmal nga leen ci xarnu Tubarkal.
Semmal nga leen ci xarnu.